Watu sëñ Baara ñaan na ci barkelu ci moom. Sëñ Baara la wax de, ñaan na barkelu ci moom ngir Sëriñ Tuubaa. Kon
Dama doon waxtaan ak sama baay ni ko man sant naa yàq ginnaaw yi fexe ngeen ba yóbbu ma ci sëñ Tuubaa. Te itam dafa am lu ma dégg, ndax sàmm yi nga xay ñoo nekk fii di sàmm nit ñi, di sëñ Mor Ndiaye Tagaara, di sëñ Massamba Diop ak sëñ Issa Diène, dafa am leneen loo xam ne daa dugg ci biir, ndax Baye Amady Ndiaye mook sama baay ñoo bokk benn baay. Dégg nga, gis nga Caane Sall mii moo jur ba ñoo bokk lépp. Baye Amadou Ndiaye moomee ba mu liggéeyee bay wàcc, daa dikk fi sëñ Tuubaa ni ko dama bëgg tund Njaxeer ak tund Mbul ak Kajoor kenn bañ caa dem soora. Sëñ Tuubaa ni cell bàyyi, mu ni ko xiddet, ni ko moo Amady Ndiaye, mu ne ko may nañ la ko, waaye lu rey mbuum dee ca la faatu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, loolu la ko wax.
Lu rey mbuum dee ca.
Waaw, loolu la sëñ Tuubaa ko wax de.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Sëñ bi daa dugg ci sëñ Baara joxe addiyam génn. May ma dugg sëñ Baara mu sëñ Mor Belel mi fa la ko fekk. Bi ma dikkee ba nuyu Sëriñ Baara, bi ma dikkee ba nuyu Sëriñ Baara. Waaw, Cheikh Mbaye bëgg Fàllu ma nga dajaloon ci sëñ Baara. Cheikh Mbaye bëgg Fàllu bu piir ma nga dajaloon ci sëñ Baara. Maanaam sax duy teggin may wax, damaa wax sëñ Mor rek ndax tudd na ma rek doy na sëkk.
Sëñ Alaaji Baara solal na ma fa coono boo xay.
Waaw.
Doy na waar.
Waaw, maa ngi teew, damaa dikk ci.
Moom fi sëñ Tuubaa teg loxo li faa mu teg ko fi.
Waaw, loolu wax na ma ko, bëgguma woon a wax sax, damaa dikk fekk sëriñ bi mu toog. Sëñ Mor Belel mi ak njaboot gi wër ko. Waaye bi ma ko nuyoo, jëmmi Cheikh Rafal ji rek la ma jox. Bi ma duggee ci biir kër gi, mu nuyoo ba noppi, bi mu nuyoo mu yendu fa. Am na ko fa dikk keroog ni soxna Alaaji Cheikh Mouhamadou Lamine la. Keroog ci boppam sëriñ bi moo fi tasu boppam ni ndaje addiye yëpp, Mor Belel mi fa la ko fekk. Yaa ngi toog, ñu yëkkati ko jox ko ko ak la ca xew lépp ginnaaw bi. Sëriñ bi ni ma: "Yow, ana foo dëkkee?" Ma ne ko: "Pire laa dëkk." Mun ma: "Yow de bëgg naa ngay sama xarit, ndax yi la ngay wax caan kii sëñ Tuubaa rek." Waaye man booba am naa lu ma yëg ngir melokaan wi jëmmi Cheikh Rafal ji ma ko jàppe. Bi mu siyaar yi ba génn nag ba dem ak la ca xew, ngeen xam ko, ma xam ko, Mor Belel mais xam ko. Loolu di su ko wax ci baas. Xam ngeen ko, ma xam ko. Mu ni ma: "Daaru Xudus laa dëkke, waaye ba fu mën a ñëw ña nga fa ñëw." Bi Yàlla dogalee nag 10 heures ci guddi, Alaaji Baar recevoir ma. Ma dikk nuyu Alaaji Baar ni ko: "Waaw, kii nuru maam Cheikh Rafal moom ko mu?" Mu ni ma: "Sëñ Mor Say Njaay tàggaara, sëñ Mor Say Njaay la." Ma ne ko: "Aha di." Mu ni ma: "Moom day bi mu duggee ci biir kër gi laa gis sëñ Tuubaa ci sama kër gi juróom benn yoon." Waaw, Yàlla nga dund te wér te gudd fan. Sëñ mu géey seen mi doon jàng xasida yi nag, wóor na ma ni moom ñi topp ci ginnaawam sëñ Tuubaa rek la nekke. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Nangu leen ñaan, nangu leen ñaan, nangu leen ñaan, nangu leen ñaan, nangu leen ñaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma inni asma'uka fatiha ibna naf'a shafi asfina minka akfina ma hamana min amr dunya wal akhirah wa ajil tahalu khatam isla arhama bina ya arhamar rahimin waftan lana kulla babin kunta fatihu lisalihin min.
Mani bu toog leen, sëñ bi door a jóg. Toog leen yéen ñëpp, toog leen, toog leen ci suuf,